Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Koy dund di xeeñ boo dee du mat a wax. Parti Macky Sall bi di APR am na 12 at. Démb la ñu ko doon màggal la Sénégal nañu, waaye xewoon na la ko Yàlla nëbbu géey te soof la defoon. Bil yéenekaay bi ca siège APR fa la ñu daje woon ngir doon feetu 12e anniversaire bu parti bi, waaye Macky Sall borom parti bi moo leen njëkk a soofantal ndax jaaru fa ak tànk. Te du moom rekk ne ñi ñu dàqe ci gouvernement bi bu yàggul te ñu bokk ci parti bi di fay cadre, amul kenn ci ñoom ku fa xand. Du Amadou Ba, du Aly Ngouille Ndiaye te du Aminata Touré. Am na it ñu ànd ak président Macky Sall nekk ci wetam ba léegi te xewu démb woo mu di anniversaire parti bi kenn gisu leen fa. Ku ci mel ne médiateur de la République Alioune Badara Cissé wala Mahmoud Saleh ba ci Seydou Gueye, amul kenn ci ñoom ku fa ab tànkam dëggee. Walf Quotidien nañu boo bëggee dégg dëgg, lii dëgg tey dëgg moo di yëf yi xeeñul woon neex. Cadre yu bari ci parti bi dañoo snobé Macky Sall. Mbaye Ndiaye daal moo fa newoon di yaata yumbe di wax ak a leeral ba yegg sax ci kaaw ñi ñu gis bees ca wetu Macky Sall. Journalisé ko nañu Mbaye Ndiaye kay da doon doj ji démb Macky Sall ak di ko xalamal. Nee na ñi Macky Sall Père Ndiaye peeg leen ba ñu fekki ko, loolee dafay wane ne Macky Sall moo fi nekk, muy ëllëgu Sénégal, mooy yaakaari réew mi. Waxi Mbaye Ndiaye ji woon démb, Sud Quotidien jànge ca ne Macky Sall dellu na féddale loxo bi mu tàllale ak woo gi muy woo nit ñi ngir ñu ñëw ànd ak moom naatal Sénégal fii ak 2035. Journal bi boole ko kàdduy Mbaye Ndiaye yu koy firndeel. Journal L'Observateur xëy ñu baaxee li waral ba démb bi ñuy màggal 12e anniversaire bu APR, ñu bari ci kàngami parti bi ne fa wëng xew wa kenn demu ca. L'Obs dolli ñu ci ne parti bii di APR su dee mi ngi màggit màggul ci ay at mbaa ci ak daal ne bari na ñu nekk ci parti bi ñoo xam ne li ñu jàpp moo di APR ay xarit ak i copain ñoo ko akimo ginnaawal militant yi fal allié yi fulal leen ba tax ñu fuuy ña ca des fuuyu. Nee na ñu it li taxoon ñu àndoon ak Macky Sall taxawal APR di ko jàppale, loolee lépp Macky Sall trahir na ko. Macky war na leen bu yàgg, moom mi ñu ne moo leen wor xëy na war xët mu njëkk Soleil national. Ay kàddu yu mu yëkkati jagleel ko militant yu APR yi moom la journal bi teg ci xëtamu njëkk. Nee na leen suñu parti di APR dafa war a defarwaat, xoolaat toogaayam. Ci gàttal, APR bu doon nit ñu ne dafa soxla toilette, borom toilette bu jekk bi di Serigne Modou Kara Mbacké Noreyni mi ngi ci xët mu njëkk Source A. Coowal centre de redressement yi ñu koy tudd ci réew mi la ñu journal bi xamal ne am na lu ca yees. Li ca yees moo di démb waa diiwaan amal nañu ab réunion ci njiital Serigne Ousmane Mbacké. Yéenekaay bi nañu moom Serigne Modou Kara am nay taalibeem yoo xam ne ba ñu demee démb gendarmerie doon seeti seen mbokki taalibe yi ñu fa tëy, ba ñu demee ba yegg gendarmerie dañoo constitué wu ay prisonniers ngir jàppale seen naataango yi. Naataango Source A di L'Observateur moom it ci centre de redressement yi ci la xëy xamal ñu ne 43 nit yi gendarmerie jàppoon, 37 tey ji ci la ñu leen war a defeere ngir ñu dem janoo ji ak procureur bi. Leneen lu ci am te jara leeral, L'Observateur nee nañu moo di ñoo ngi wax 17 doomi aadama yu faatu ci centre de redressement yi. Mu di lool yéenekaay bi nee nañu yoon ma nga ca war koo leeral. Yoon di justice ca Mbuur li mu doon àtte démb, Libération nee nañu mbirum Mamadou Lamine Faye ci la bokk. Mamadou Lamine Faye mooy waa ji jëloon doomam Duudu tolloon ci 14 at, dugaloon ko ci gaal yi ngir mu dem Espagne. Ba ñu leen di àtte démb ci tribunalu Mbuur, ñett la ñu woon, mu di moom Lamine Faye, Keita Lo ak Serigne Dieng. Ñoom ñett ñëpp ñoo bokk lu ñu leen di toppee, mu di jël ay gone yu tuut, maanaam ay mineur, dugal leen ciy gaal ngir ñu mbëkk dem Espagne. Bàyyi Duudu Faye di Lamine Faye, Libération nee nañu wax na démb ci tribunal ba ne li mu def mi ngi koy réccu ba fa kanamu Yàlla. Bëggoon doom ji tekki moo tax mu dugaloon ko ci gaal ngir mu dem Espagne, waaye Duudu bokk na ci li mu gën a bëgg ci àdduna.
Dox sa dox, nekk ci say mbiru bopp te dara du la ump ci réew meeg ci àdduna si. Application Sénégal 7 indil na leen ko. Waaw, Apple Store ak Android nga koy télécharger ci sa iPhone, sa smartphone, sa tablette mbaa lépp luy portable bu mucc ayib rek te méngoog doxalinu jamono. Xeetu xibaar bu mu mën a doon nag, politique, tàggat yaram, xew-xewu jamono ak fu mu mën a xewee ci réew meeg ci bitim réew, noonu nga koy yégee ci saasi ak ci ite bu mu la mën a fekk nag. Àndal ak Sénégal 7, muy application booy télécharger rek, presse en ligne indil la beneen melo bu la tàggaleeg coono. Nde Sénégal 7 nee na la presse en ligne autrement.